Jërëjëf, jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, tey nag ñoo ngi fii Géejawaay, jël si ki nga xam mooy Jackson bu Géejawaay mbooloo, mu war a bëre ak Bombardier le 27 juillet. Combat bi Gaston Production taxawal ko keroog, ñu def seen première jàkkaarloo fële nga xamante bi ni mooy ca RTS 1. Ñu déggante ay kàddu yoo xamante bi ni kàddu ay adversaire la. Ñu war a waxtaan ak moom nag fan la toll ci wàccaay bi, fan la toll ci combat bi, parce que kenn ku ne xam na ne février bi bu jeexee rek koor gi mooy ñëw. Boo génnee koor gi nag, combat bi nga ciy teg. Te mbër yi moom des fois bu ñu wooree wooru mbër la ñuy def pour nga jot leen du yomb. Maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, Jackson.
Waaw, moo maa ngi lay fay. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant suma ñaari waajur, di ñaanal suma yaay fu mu tëdd, Yàlla na gën a fu mu jógee, di ñaanal mère Awa ak père Bakar Sey ak imam Hamid Ndiaye, Yàlla na Yàlla yërëm te xale naa jana, di ñaanal suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, Yàlla na fa yàgg lool, ak suñu capitaine Mame Cheikh, di ñaanal Moussa diine yëpp ak Moussa Daar yëpp, di ñaanal kilifa diine yëpp, di ñaanal tamit ñu tëdd si hôpital, Yàlla fëgg seen bopp, ne si prison yi tamit Yàlla génn leen. Waaw, di bëggee suma gaay yëpp, di ziar ñëpp, di bëggee waa Géejawaay bu baax a baax, di leen nuyu, di nuyu tamit xam nga waa Buun bu baax a baax a baax a baax, di nuyu tamit sama waa Gaale bu baax, di nuyu ñu ko fekk, di leen nuyu mu daan, di nuyu Gaston Production, di nuyu sama grand VDM, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, xam nga, di nuyu tamit Am ak Baba ak Laay Diop, xam nga, Sadibou Babacar France, ñooy nuyu Khalil KBC, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu tamit Bamba conteneur, waaw, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax, di nuyu suñu benn jigéen nag bu ne Suisse, waaw, di wax combat am la tamit, xam nga, muy Ndeye Ndiaye. Waaw, ñoo ngi koy wax bu baax a baax, di ko woo si combat waat bu baax a baax, di wax Ndeye Ndiaye borom Suisse tamit, xam nga, combat bi combat am la. Waaw, di bëggee ñëpp, di bëggee sama gars yi, ñoom am géant, di ñaan combat Elton tamit, waaw, ñoo ngi koy encouragé combat bu yàqu bi, xam nga, waaw, Thiatou Corniche, waaw, naka gars yi jox combat. Waaw, di bëggee waa Buun bu baax a baax, di bëggee waa Guédiawaye, di bëggee waa Waalo yëpp ak waa Rungaas beeg yëpp, ñoo ngi bëggee ñëpp, di leen nuyu tamit.
Macha Allah, mi ngi noonu, Jackson la mu jóge woon ci combat am digganteem ak Lac Rose, mu nekkoon 2 juin bu la ñu passé. Mais moment bi ngay daan da nga naqaree wutal adversaire, nga daanu ci Lac Rose ba tey loolu di continuer di am. Lan nga xalaat ne moo tax mbëri duñu sawar a bëre ak yow, wala ñenn ñi lay bëgg, yow doo leen bëgg?
Waaw, Bourane, maa ngi fàttali di bëggee suma père bu baax, père Lirou Diane. Lirou Diane di wax drapeau bi, waaw, di si woo ñëpp. Lirou borom la neuf drapeau, suñu drapeau ñun ñëpp, waaw, di leen ñëw, di leen si jàpp ñun ñëpp, waaw, jéem a ko tuddee, waaw, borom la neuf, waaw, arène nationale, di nuyu tamit Bamba conteneur bu baax a baax a baax, waaw, di nuyu tamit, xam nga, waaw, Fallou Fall, Fallou Fall borom Touba, waaw, Fallou moom ku baax la, waaw, suma waay la, suma lépp la. Fallou depuis bi ñu présenté ba léegi, chaque sama mois salle bu jeexee moo koy fay, xam nga, ko ma amoo fayam quoi. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaan xewal gu yokku yëpp, waaw, di ziar ñëpp daal. Waaw, question bi, xam nga, mooy lu ma wax rek, mbër moom dafa am fooy toll, xam nga, di nga neex utal combat quoi. Am na fooy toll tamit day xaw a jafe, am na nooy mel tamit day xaw a, da ngay xaw a naqari amal combat. Am na mbër yu fi jaar, waaw, mais nii la waroon demee rek, suñu borom moom mooy dogal quoi, te lu dogal si jaam la ngeen nangu.
Macha Allah, mi ngi noonu, muy mbër boo xamante bi ni dañuy am mbégte ak contentement di ko présenter chaque jour, parce que comme li ñuy wax rek, li fi ay moroomam def rek lu ko fi raw yaakaar naa ne la fi def, parce que benn kombaam mosul àgg ay miita dem di naani ndox ñëwaat. Mbër la boo xamante bi ni saf na amateur yi lool, wax ji bëriwut waaye jëf ji moo ëpp wax ji, te saa buñ leen tëjee ci géew bi mosul bëre ba amateur yi ne wow wala ñu jéppi ko. Ñu ngi fàttaliku tàkkusaan yu bëree bëri yoo xamante bi ni bëre na ko ci làmb. Ñu ngi fàttaliku tàkkusaanam ga ak cosaan ci baat ak tontu, fàttaliku tàkkusaanam ga ak ki nga xamante mooy Luc Nicolaï numéro 2, waaye fàttaliku tàkkusaanam ga ak Corete, Boy Niang Junior, Tigre Junior, Assane Jabaay, waaye ñu ngi fàttaliku tàkkusaanam ga ak Kàngam ak ki nga xam mooy góor gi Itidia, waaye ñu ngi fàttaliku tàkkusaanam ga ak Rawaan ci baat ak tontu, tàkkusaanam ga ak sang ca top 5 ba, waaye tàkkusaanam ga ak bul laal. Ñu ngi fàttaliku tàkkusaanam gi nga xam moom la wuure ak Pape Ndoye ba làmb nangul ko lool. Ba mu ci jógee ci la jël ki nga xam mooy Naaru Sokaas, jël ki nga xam mooy Ahmed Dem, jël ki nga xam ne mooy ñaq jariñu, waaye jël soq ba jël ki nga xamante bi ni mooy Lac Rose. Mu bëri ay combat, donte sax dina am combat yu ma bàyyi, mais champion la boo xamante bi ni ci ay moroomam moo ci ëpp ay victoire, gën cee néew ay défaite ci ay moroomam. Yaakaar naa ne amateur yi dinañ ko bàkk bàkk boo xamante bi ni saa bu amee combat ñu ne macha Allah bii combat la. Mais na nga jëm ci beneen combat nga jël ko, ñenn ci amateur yi ne daw say moroom moo tax nga jël combat boobu. Lan nga si tontu?
Waaw, mooy lu ma wax rek, am nit moom booy wax waxal loo xam tamit quoi. Te des fois nit moom ñun la asamaan nga ne lii du asamaan. Comprendre nga? Mais man ku ma xam xam dëgg rek xam ne daw ma benn samay morom. Parce que man nekk naa fi 4 mois xam nga 5 mois laxaat di ma wutal adversaire. Comprendre nga? Te man ma am adversaire, laxaat proposé na ma ñu nekk. Mais amul benn raison bu tax ñu war ma bañ. Mais dañ du sax waxaale. Xam nga nit moom booy bañ sax wala nga ni dañ waxaale jubóowul. Mais danaan laxaat carrément bëréewu ma ak Jackson. Teguñu ko si benn raison. Mais bu ñu ñëw ñi nga war a bëre bu ñu bëreloo yow kii may ma chance, loolu wërsëg la si man rek.
Waaw.
Waaw, boo naan xam nga booy ziar ji day kaaba si buntu gaale xam nga ngay farta ziar day gën a neex rek. Waaye xam naa ku sañoon sama morom am combat bi nii.
Ok. Waaw.
Waaye comme man na ko yàlla jagleel nag xam nga jarul mer jarul wax dara xam nga sant yàlla xam ne lii leen yàlla jagleel rek te ñoo ko fa xaar quoi. Waaye
Ok, am na solo. Ci biir loolu, sa diggante ak Coens, sa diggante ak Mbaye Guy gi, lan ngay expliquer sénégalais yi nga xam ne boobu ba tey ñi ngi ci réer? Même Mbaye Guy gi sax nee na jox nañ la avance bi, nga naan xaaral sama papa, xaaral sama ménagère, ku ne nga xaarloo ko. Lan nga ciy leeral?
Waaw, sama diggante ak Coens xam nga laxaat dox na ko mille fois sottiwul quoi. Coens ni bëriwul ma ak Jackson.
Ok.
Parce que ay 4 mois mu ngi ko topp di ko dox ne Jackson fi nekk mu ngi bëriwul ma ak Jackson, loolu xam man mënuma si dara.
Waaw.
Te amul benn principe bu taxawoon mu ni moom mën na ma bañ quoi. Mais peut-être yàlla moo dogal ñu ñaar waruñu bëre rek bëre waraguñu bëre bëre ñu.
Ok.
Sama diggante ak mbéy gi tamit mosuñu ma jox avance, mosuñu ma indil avance tamit quoi. Mais combat bi laxaat da ko bëgg quoi, da ko bëggoon xam nga. Mu ni moom waxtaan na si jiyee ba tënk. Aziz woo na ma tamit xam nga. Ba ma xëyee ba woo laxaat si guddi gi ma woowee laxaat, laxaat ne ma combat bëgg na ko waxtaan na si jëy ba tënk quoi. Comprendre nga? Aziz ba ma woowee tamit nee naa ko laxaat tamit suba si ma xëyee woo ma nee naa ko laxaat dafa bëgg combat bi. Moom si moom mu ne ma man du ma xëccoo dara. Comprendre kon naa ko bàyyee.
Macha allah.
Waaw, même pas 2 heures temps ñu ne mbay guy ak Coens taxaw na. Si ma laxaat ñëw dem jëli Bombardier jox ma ko. Comprendre nga? Man laxaat suma waay la, suma kilifa la si làmb, suma lépp la. Maanaam dépassé na ménagère, man ak laxaat presque famille la.
Macha allah.
Waaw, ku la jëlee 100 000 ba si kër ba si oto xam nga ba si ay millions kooku ak détails yoo xam ne yu waaw yu la maanaam làmb si gën a ndaw daal. Kooku mënoo xëy un bon jour rek xam nga bàyyi ko naan da ngay uti leneen quoi. Man laxaat ba may bëree sang la gënoon metti.
Sàng ca Iba Mar.
Waaw, mois août laa bëree.
Ndeysaan.
Boobu comme nii rek gars yi naan ku yar laxaat ku mu yar licence am doo bëre nangam nangam. Mais fa laa ko téye ba nar a année mais ba ma waree bëre dama bëree. Gis nga laxaat yorul sama wërsëg, keneen yorul sama wërsëg. Te nit yàlla moo leen di boole quoi. Te nit ànd boo gis bis mën a jot mu dagg, mais buy dagg na nekk lu rafet.
Macha allah.
Mu jógee suñu borom xam nga xam ne lii am lii mënul ñàkk la quoi. Mais laxaat man suma lépp la, suma waay la, suma lépp la. Waaw, laxaat nag lu mu soxla nag bu keneen soxla laxaat day ñàkk. Parce que tamit xam nga ñun ñoo ko dund daal.
Macha allah.
Waaye.
Ok, am na solo. Foofu la ñuy bàyyi loolu nga xamante bi ni leeral nga ko ci. Léegi nag ñu ñëw ci Bombardier. Jack, lu la dugal ci Bombardier? Franc jaar na fi, mu neex ci moom, mu xaw a jël ay coups tamit. Reug Reug jaar na fi moom tamit ci wëlbit gàng. Mais est-ce que ñooñu li ñu prouvé, est-ce que Jack mën nga koo prouvé? Parce que jël nga combat bi, gars yi ne la amoo ci sens, façon bi ngay bëree, dëggal sa bopp, xeex bi boo ko yóbboo ci Bombardier doo ci am lu la neex. Détail yooyu noonu yaa ngi koy dégg.
Waaw, maa ngi koy dégg Modou Anta, mais comme lu la wax rek, man Modou Anta bu ñu doon jag samay morom yëpp si làmb yëpp leen marché, man gëm naa ne maa si njëkk jaar. Bu dee qualité làmb, qualité mbër rek, bëree bi, xeex bi, entraînement, man sama yaram bi ay millions laa si def.
Waaw.
Man lu may def sama yaram du ma ko fay sëriñ.
Macha allah.
Damay dem léelu entraîné def si xaasu bëre ñëw dëggal sama bopp. Peut-être nag wërsëg ñoo yemul nag quoi. Am parfois rek xam nga ak dëkkuwaay tamit xam nga parfois benn nit génne fee rek to mbooloo topp rek ñu bëgg ko def mbër.
Si. Wallaahi ndeysaan.
Ak bokk la koo xam day jaayante xam nga lu mu am moo ko may ba parfois tamit waxkat yi wax, waaw, waxkat yi waxal gaa waxal la ba nga ah xam nga tëbal la ba nga kii.
Ndaanaan du fayeeku. Tàggee la say mbaam.
Waaw, mais jàmbaar dëgg jaayante ko ba nit ñi ràññee si làmb loolu yombul. Te ñu dañoo jaayante ne jàmbaar, amuñu tonton, amuñu papa, amuñu dara si làmb, amuñu waxkat, amuñu dara, ñu suuf suñu tànk jógee dëkk ba ñu dëggal suñu bopp. Xam nga ba gars yi fu ñu tuddee mbër yi tudduñu, mais ñun ñëpp bu ñu booloon si géew nga xam lépp dëgg la. Comprendre nga? Kon man bu ma mérito pour bëre moom lu ma fa def sama morom def ko. Waaw, man sama combat yi amul bu si mat une minute te damay bëre, damay xeex, damay jeexal làmb. Peut-être nag xam nga lu may wax rek wërsëg yi ñoo yemul rek. Oui.
Ok, yaa ngi si ñaata combat?
Man su ma juumalee maa ngi 16 combat xam nga 17 daan.
17 combat, 3 défaites.
3 défaites, waaw.
Macha allah, macha allah. Mais waa ji nga jël yow tamit ñëw ba si grand bi ne ko dinaa la def lu la góor mësul def, est-ce que loolu du ay waxu adversaire Bombardier?
Non, man moom soo wax loo xam
Bombardier, yéen waa Guédiawaye pourtant yabu leen ko nag de coow leen bari.
Waaw, fii leen koy yebee nag. Mosuma, maanaam man mosuma wax loo xamante ni du ma ko def. Li ma wax noonu dañu ma si tey laa ko gën a dëggal.
Muy lan?
Bombardier bu taxee ma duma ko daan ko.
Ah,
Te Bombardier lu ko góor mosu def laa ko def, arrière loo ko. Jour combat bi le 27 juillet dinaa ko arrière.
te nga yolo
Man lu may yolo man ñaanu ma ko, saraxu ma ko. Leer laa la wax. Lu ko góor mosul def. Xam nga Bombardier moom neen du arrière.
Ah non, moom loolu moom sakkanal la say wax, du mbër muy arrière.
Bii dina bii incha allah dina arrière le 27.
Loolu moom sakkanal la sa bopp.
Le 27 dina arrière.
Yow
Waaw, tu nekkul lu ma koy neexal wala lii nii.
ku Reug Reug arrière loowut, Franc jaar fa, Balla Gaye 2 jaar fa.
Waaw, loolu si dara. Waaw, loolu si dara. Ñëpp ñu man ak ñun ñëpp bokkuñu. Dinaa ko def lu ko góor mosul def. Ah waaye moo tax dañoo bëgg dara, waaw, wala boog te bëgg dara boobu si fii lañ ko war a jaaralee quoi.
Mais est-ce que xam nga mais ñi dàq bëre ci làmb ji moo leen daan de: Zallo, Boy Kayre, Tafa Gueye, Balla Gaye, Modou Lo.
Waaw, moom champion la wax dëgg yàlla.
Attention de.
Double roi des arènes, xam nga, def lu kenn deful. Bomba champion la, waxuma la dara, bëreeg moom rek, xam nga, ndam la quoi.
Sey fierté la.
Xam nga, fierté dem di lim sa carrière rek, di lim sa plan de carrière boo si Bomba rek, loolu la fierté la si ñun quoi. Waxuma la nag lim daan ko tamit.
Ok.
Te jëluñu ko pour négocier wala jëluñu ko pour dama bëgg a bëreeg Bomba nii, dañ ko jël pour daan ko. Oui.
C'est comme ni nga doon jeexale làmb ay une minute, 2 minutes, trois.
Incha allah daanaka avec la manière. Du mat une minute sax incha allah.
Ah, loolu lan moo la koy may mbër mi?
Waaw. Entraîné ji rek noppi. Ñun suñu lépp noppi la, entraîné dem lelu liggéeyi. Waaw. Ñun ay xale lañ, bu ñu liggéey dañu war am doole. Te nit boo demee am 100 kilos yow bàyyi góor waratu la mën dara.
Ok. Waaw.
Te ñun ëppoon nañ loolu.
Ok.
Te nekkul 100 kilos yoo xam ne dañ toog toog di nelaw.
Ok.
Way.
Ok. Am na solo. Kañ nga découvrir Bombardier, xam ne ci combat bi laa ko njëkk a xàmme wala ci combat bi laa ko njëkk a seetaane?
Waaw, boobu moom mook Tyson tamit boobu.
Bu njëkk wala bu mujj bi?
Non, bu njëkk bu mujj bi xam nga, bu mujj bi yaakaar naa su ma juumulee. Bu mujj ba Tyson di dem rek.
Bu mujj bi muy sàqe 2007 la woon, bu njëkk mooy 2002.
Waaw. Waaw, boobu moom boobu la ko ràññee la quoi. Way.
Ok. Ok, boobu lu mu la fekkoon ngay def?
Boobu maa ngi jàng.
Fii wala dëkk ba?
Non, maa ngi jàng dëkk ba.
Boobu duggagoo si làmb.
Non, boobu moom bëre bu ma wax dëgg yàlla. Boobu maa ngi nekk booy di jàng. Man nag dama teel a bëgg bëre quoi. Man sama premier combat ba 300 lañ ma fay. Waaw, 300 francs lañ ma fay de. Boobu maa ngi jàng, nekk booy bu ndaw.
Macha allah.
Boobu dugguma école sax, arab laa doon jàng.
Ok, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne bu demee ba combat bi jege si, kenn ku si nekk dinañ def ak moom ci ay émission yoo xam ne émission jaar-jaar lay doon. Mboolem fi ñu débuté seen première mbapat bi ñu njëkk a bëree, ban combat lañ njëkk a bëree, kan lañ njëkk a bëreel, ban trophée lañ njëkk a jël. Loolu yaakaar naa ne moom dina ci yaatal, adversaire am dina ci yaatal. Mais arbitre bi sifflé na, ngeen xeex, ngeen jàppante, sëkk géño foofu noonu, est-ce que mënoo fa am ay jafe-jafe?
Waaw, moo tax boo bëggee dégg-dégg daal,
Ñu détaillé quoi, bu ngeen yekkee ci sëkkante géño,
maanaam boo bëggee dégg-dégg, Bombardier amul lu may ragal wala lu may bàyyi xel si combat bi. Si ko geeña ragalu ma loolu, dóoral ma dóor ragalu ma loolu, jàppal ma jàpp ragalu ma loolu, bàyyi ma xel si dara.
xeex.
Loolu jàpp dama ko war a mën a daan si facilement.
Est-ce que bii nii parce que yow ñi nga bëree ñi ci gën a luur soq lay doon wala soit Ahmed Dem adversaire bii ci taay beeg ci gabarit bi yëpp mosoo ko am de.
Non, mosuma ko am. Bombardier moom wax dëgg yàlla gisuma guma ko ëpp si arène bi.
Ëpp na wut ak góor.
Waaw, gars yi indeguñu mbër bu ko doole. Moo tax bu gars yi naan ay mag la lii xanaa mag sa âge la, mais oui, mais indeguñu fi mbër boo xamante ne bàyyi moo ko ëpp doole pour man.
Macha Allah.
Waaw.
Ok, nga am combat boo xamante bi nii yaakaar naa ne say moroom wala ñi la gën a féete mag tuuti wala soit ngeen nekk ay magee lu tofa muy Franc di Reug Reug jaar nañ fi dugg cour des grands. Est-ce que loolu ñu réussir, mën nga koo réussir avec la manière, pas négocier quoi?
Waaw. Waaw, moom moo tax ñu jël ko, déggul ma, jëluñu ko pour négocier, jëluñu ko pour bëreeg moom noonu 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 rek. Dañ ko jël pour daan ko quoi. Te waxuma la daan nii sax, dañ ko bëgg daan avec la manière.
Ok.
Waaw, dugg fu ñëpp bëgg a dugg.
Muy fan?
VIP. Waaw, gars yi fi nekk mën nañu voilà. Ñoo njëkk bëri rek. Ñoo njëkk bëri rek.
Ok, combat bi foo ko fas yéenee waajale?
Combat waaw, maa ngi déglu sama gars daal. Xam naa ne moom ñooy bu leen waree voyage dinañ voyage, bu ñu warul voyage tamit ñu toog rek, xam nga. Mais xam naa dinañ waxtaan léegi incha allah. Ñu xool nuñ ko war a préparer oui.
Ok, bala ngaa ñëw, noo gisee le 23 février bi ak drapeau Lirou Diane bi, nga sant gërëm.
Waaw, liiru moom mooy lu ma wax rek, suma papa la, suma mag la, suma lépp la. Xam nga moom yàgg na sonn si man, yàgg na ma waxal, xam nga. Yàgg na ma boole ak ay nit tamit, xam nga. Ñoo ngi koy ñaanal jàmm, di ko wax drapeau bi tamit suñu drapeau la.
Ah, keroog grand bi nee na ko dégg nga ko de li ko Bombardier
Waaw. Dégg naa ko, waaw, mais liiru man maa koy fayal ay jooyam, maa koy fayal meram yëpp incha allah, waaw.
ah. Nee na 1er janvier 2022 ak 8 juin 2014.
Waaw.
Ah, jooy na ba deseetu rongañ.
Non incha allah bii moom day jubilé si kàttan yàlla, le 27 juillet moom
Balla Gaye déggante ngeen ci combat?
Non, Omar dégganteeguñ nag.
Déggante gu leen.
Non, dégganteeguñ waaye.
Ok. Ayca, ñoo bëgg na kii bala ñoo ñëw ci kii bi, Prince ak Modou Anta, noo ko gisee? Ñoo bëgg a sant.
Waaw, di sant ñëpp, di santaat ñëpp, di sant bu baax a baax suñu grand VDM. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gis seen taxawaay bi yëpp, bu ñu amulee combat, bu ñu amee combat bi si jàpp bu baax a baax. Xalil KBC, ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, xam nga, di wax oto yàlla na gën a sax, xam nga, ku bëgg oto rek ñëwal si KBC, xam nga.
Amin amin. Macha allah.
Bamba conteneur, xam nga, suñu waar, suñu lépp la. Xam nga ñi moom boo amul combat moom dañ siy jàpp di si sonn, xam nga.
Dañ ciy jàpp, waaw.
Yee Fallou Fall Touba, xam nga, suñu waay la, suñu lépp la, ñoo ngi koy ñaanal tamit affaire gën a yokk, xam nga.
Macha allah. Amin amin.
Di wax Abdou Koli tamit, xam nga, combat bi sa combat la, Abdou Koli, combat bi deux problèmes la sax.
Macha allah.
Waaw, Daawur suñu tooma Italie, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Kopp tamit Italie, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, xam nga. Di bëggee gaa yëpp daal, di bëggee tamit, xam nga, Saare bu Laay Diop, xam nga, Baba Ardo, xam nga, Babacar France tamit, xam nga, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Di bëggee tamit Maam Góor borom États-Unis, waaw, di wax combat bi, xam nga, sa combat la, xam nga, Gora Sall boulangerie, Cheikh Issa Diène Mbour, Elton New York, Elton men, waaw, Elton, waaw, moom wax dëgg yàlla mu ngi siy jàpp.
Elton Elton Faqman wala Elton kii immigré?
Elton daa borom États-Unis, waaw, moom géewaay mooy secteur am quoi, waaw.
Macha allah. Macha allah, le grand Elton, ñu ngi lay siyaar. Macha allah.
Waaw, mu ngi siy jàpp bu baax a baax. Abdou Diop New York, waaw, Tafa Sall New York, waaw, Cheikh Baran, ah, Gora Diagne New York, Laye Diop tamit, xam nga, Pape Aline Diouf New York, waaw, Bamba Sarr New York, waaw, Mame Gor Gueye New York, Talla Touré, ah.
Damay dagg mafia New York bi nag, na leen leer ne combat bii yéen a war a duy stade bi ba mu fees. Parce que bëreeg Bombardier du bëreeg nii kese de, da ngay bëre ba pare duy ci kaw, duy ci suuf. Loo fa mën a amee nga mën a dabi ji say morom. Mafia New York bi nag, waajal leen bolog yi.
Waaw, gis na Maam Góor sa gaay bu waxal ak ñoom ñëpp, waaw. Mafia Amérique bi, waaw, California, Baba Fona, waaw, Seck bu Sita, Abdou Seck, waaw, Seck suñu waala, waaw, ñooy déggante, xam nga, combat mi combat am la.
Abdou Seck Tarkinda. Macha allah, macha allah.
Doumbia tamit, xam nga, Doumbia, waaw, Doumbia, waaw, ñoom lañ si jàpp bu baax a baax a baax.
Dumbuya Caatu Fora. Macha allah.
Doumbia moom, xam nga, grand bu baax la, waaw, grand bu baax la, ñuy conseil, xam nga, dañuy déggante lépp, mais ku baax la daal vraiment.
Si cool grand.
Doumbia tamit, xam nga, jàpp si bu baax a baax. Booy nekk Italie tamit, xam nga, Mor Gueye, Pape Ndiaye, xam nga, Mor Niang, ñooy bëggee ñëpp daal, di ziar ñëpp, di bëggee mafia Rungaas bi tamit, waala waala yi ñun ñëpp ñoo waa Cambérène tamit, xam nga, waa Diamaguène tamit, ñoom Ahmada, ñoom Ardo, xam nga, ñoom Mam Cheikh, ñoom ñëpp tamit, xam nga, ñoo ngi si woo ñëpp. Du gay tamit, xam nga, mafia bépp ayte bi, ñoom Daam, waaw, Fallou Bukki, xam nga, ñoom ñëpp daal.
Macha allah.
Waa Cambérène ñooy woo ñoom Alassane Diop, ñoom Ndiorane, xam nga, ñoom Baye Mass combat bi, xam nga, sa combat la tamit, xam nga, ñoom Babou, waaw, ñoo leen di woo ñoom ñëpp si combat bi. Dañu bëgg, xam nga, dañu bëgg stade bi duy ko, xam nga, moom rafet, xam comme li nga wax nag, pour dugg si VIP foog nga feesal si kaw, feesal si suuf.
Macha allah. Waaw. Macha allah.
Yee oui.
Ok, noo gisee Prince ak Modou Anta?
Waaw, presque mu daan, waaw, lamb ju neex la, xam nga, te lamb ji, xam nga, jaay na boppam ba pare quoi, te gis naa ne xam na dina neex daal, que le meilleur gagne.
Ok, kontaan naa si yow. Am Cheikh am kaay.
Oui.
Am Cheikh a ngi noonu. Elton nag mi ngi fi, Elton bu Dagana, mbëru sëriñ la Elton. Am ci loo ne?
Moom maa ngi nii rek.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Fu combat yi toll?
Combat yi waaw, instant yi amaguñu nag. Amaguñu waaw, bëri nañu le 28 décembre bi passé.
Bii passé, waaw.
Waaw, mais depuis loolu ba léegi bëri wuñu quoi.
Ok, instant yi ñan ñoo des?
Man waaw, booy yi balbal lu fii rek war naa mën a bëre ak ñoom.
Comme ay ban? Tudd leen, dee leen tudd.
Maag Franc mbër combat la waaw.
Franc mbër combat la, waaw, d'accord.
Moom laa soxla quoi.
Ak kan?
Kii c'était 205.
Làmb la.
Maag moom lamb la ñaar.
Doomu jàmm gën.
Waaw, doomu jaamu gën gaa yooyu noonu.
Caatu piyoor bi.
Waaw, gaa yooyu laa soxla.
Sos deux.
Ku si ñëw rek baax na.
Ah.
Ku si ñëw rek bàyyi.
Nag ay waga laa la tuddal de.
Non, booy yooyu noonu booy.
Ay boyo xasaw.
Booy benn jooy la rek.
Ah.
Booy dañuy wax nii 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 rek, mais duñ bandi géew, duñ dara.
Ah.
Buñ duggee fii xam ni fii moom lu wow ko nga fi nekk lu xeere.
Ayca dee na mafia 6 heures du matin bi la.
Waaw.
Elton kaay ñu tëj émission bi. C'est Elton. Elton a ngi nii. Mais bii passé da ngaa luxus wala Jackson moo la abal luxus bi?
Non, bii loxosuma.
Wala avant bii la?
Non, bii la, bii paase la.
Non, bii de da ngaa luxus moom.
Non, loxosuma sax.
Ah, mais lépp jàmm.
Naa naka zone bi?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Taw feex.
Yaa ngi si kawam.
Waaw, ñu ngi si jàmm, waaw.
Instant yi lu des?
Waaw, pourtant le 15 bi dama waroon bëre spécial bi maag R5, mais dund R5 daa dafa yàqu quoi.
Waaw, déggoon naa boobu pourtant combat bu neex la, R5 bu jàmm gën njool mi.
Waaw.
Après dafa mujj yàqu quoi. Ba léegi ñu ngi si entraînement rek di xaaraat tamit.
Si promoteur wala si mbër bi?
Waaw, si mbër bi la, si mbër bi. Yaakaar naa si mbër bi la, waaw.
Mais instant yi lu des ay Farouz mën ngeen a bëre def.
Waaw, ñëpp instant yii ñoo ñëpp war na mën.
Daan caatu Ndakaar.
Waaw, ay Farouz, ay doomu jàmbur, ñoo ñëpp war na mën bëri.
Doomu jàmbur, ay Siteu bu Saalum.
Siteu bu Saalum, billaahi.
Ay serpent ñooñu.
Waaw, man moom dawuma dara, maa ngi si entraînement yi chaque jour. Instant yi amul taamu, amul dara. Lu ñu jox nu wane suñu bopp. Ba keroog gars yi duñu xam, incha Allah.
Darab.
Kan dir Gris 2? Waaw, Gris 2, ah mooy loolu de. Gris 2, bàyyi ma bàyyi ak gars yi rek.
Léegi dinaa jël concept boobu, mbër bu ma dem dinaa ne la loo wax ci Gris 2.
Bàyyi ma bàyyi ak gars yi rek.
Jackson, loo wax ci Gris 2? Sam Jackson, loo wax ci Gris 2?
Gris 2, bàyyi nu bàyyi ak gars yi rek.
Dégg ko fii sa baal nee na Gris 2 bu yore roi des arènes sax na kii na avance na jaar.
Kontaan naa si yow. Ayca mbokk yi, mi ngi noonu, am naa mbégte ak contentement bu baax a baax a baax, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Productions. Jërëjëf.